Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel si kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan maan mboole seen jigéen yi ci réew mi, askanu sunu gaal, ñu ànd maase booloo takk taxawal solal robe bu ñuul kukku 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 Dieynaba Njaay mii nga xamante ni moom la jëkkër ji di ab docteur jàpp laax wulle wulle wulli ba mu di walee Njaay gaañ ba noppi nag daal di kaa tëjlu. Yëgle kaay gi naan maan ña nga naan firi Dieynaba Njaay ñoom jigéen en relève. Yëgle kaay ni ma le récit glaçant de Dieynaba Njaay lii yéeme, victime de violence conjugale, dóor yoo xamante ni yu teggeeku la yu amul àpp. L'Observateur yëgle kaay naan maan moom kay moom la ki nga xamante ni Dieynaba Njaay mi dund coup et blessure volontaire répété. Da ngay seet lii rek, jàpp gone di sa soxna ñu may la ngay wulli. L'Observateur yëgle kaay naan maan jëkkër ji médecin chef la. Ay waay, waa ji li mu defa yéeme te doy waar. Ñu dem ci réseau yi nag ci jëmi boppam, jigéen ñëpp ànd maase booloo takk taxawal, ku ci nekk ci ñoom naa mbir mi duñ ko wàcc noonu mukk mu sedd, dinañ jàppale sunu sœur firi Dieynaba Njaay. Yëgle kaay gi naan maan firi Bugaan gaaña nga xamante ne ñoo bokk ca Sàmm Sa Kàddu, ñëpp ànd maase booloo takk taxawal ne Bugaan Gueye Dany ci jëmi boppam des ko war a wàcc mu ñibbi këram. Te kan na kaay ma xamal la ca kaso ba nga xamante ne fa lañ ko tëj ca Tamba, moom Bugaan nag 48 personnes. Oh, Pape Djibril Fall wax na, Thierno Bocoum wax na, Barthélémy Dias itam wax na. Ñii day li ñu woote moo di gatsa gatsa ak tamit li nga xamante ni moo di libéré Bugaan ci ni mu gën a gaawee. Waay waay, waa société civile sax itam wax nañ ci mbir mi la. Yëgle kaay gi naan man moom koy mbirum Bugaan mi ñëpp ci at. Barthélémy Dias yëkkati ay kàddu naan Bugaan Gueye Dany mi dañ ko waran teg nag ci ay conditions yoo xamante ni conditions yu am solo la. Pape Djibril Fall naa ñii dañ koo bëgg a yàq physiquement wopp la. Tribune yëgle kaay naan maan xeex bi nag, kaay ma wax la, Sàmm Sa Kàddu ak waa Gëm Sa Bopp wéetuñu ci de, déedéet. Société civile ak communauté internationale ñëpp ni sëmbax ci xeex bi di jàppale Bougane Gueye Dany ca kaso ba ñu ko dugal. Fees ga mu fees, yëgle kaay gi naan man moom la ñuy waxtaane, moom ak yeneen 48 personnes ko bokk. Tribune yëgle kaay naan man Bougane Gueye Dany mi fanu ko def laa wax condition yi wóoru de ci aw wér gi yaram santem. Cheikh Abdou Gaynde Fatma yëgle kaay gi naan man yëkkati na ay kàddu jagleel Ousmane Sonko ak Diomaye ci mbir mi la. Aliou Tine naan mbir mi daal xam nga ñu ci man dara, waa justice ñoom ñoo war a jóg sauver démocratie réew. Laas yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal mooy Sàmm Sa Kàddu moom mer ba futtu la ñu def. L'évidence yëgle kaay naan man waa Gëm Sa Bopp ngay wax ak waa société civile ak ñi nga xamante ni itam yëgle kaay gi naan man mooy waa Organisation de défense des droits humains, nañu jóg wax ci li nga xamante ni moo di mbir mi le. Le Dakar Waas Quotidien yëgle kaay naan man Bougane Gueye Dany ca kaso ba, xam nga paquetage bi ngay dégg dëgg ca la ne. Barthélémy Dias, Pape Djibril Fall ko dénoncé. Yëgle kaay gi naan man waa Sàmm Sa Kàddu nag li ñu wax mooy Sénégal yépp daal ñoom ci seen jëmi bopp mën nañoo woteel ku ne, ku ne mën nañ ko woteel ba mu des Sonko ak ñamu àndal. Waaw, Sonko ki gaayam, waa Sàmm ko Sa Kàddu ne buñ leen woteel. Débat bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko woo Amadou Ba, yëgle kaay gi naan man Amadou Ba tontu na ca, wax na ca la mu ca xam. La mu ko wax moo di jàppal date, jàppal heure, foo ma woo ma fekk la fa. Barthélémy Dias mi yëkkati ay kàddu te naan kaay na kaay leen Sonko ci jëmi boppam, moom de turu Sonko la doon bañ a di taxan ko muy tifaaraka nangam taan. Moom Barthélémy Dias nag ne Sonko bu fekkee dafa bëgg débat public dëgg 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 dëgg, na ñëw ci man ñu wax ci mbirum ONAS, mbirum ASER. Zahra Iyane Thiam dëggal kàddu yi nga xamante ni moom laa doon yëkkati léegi ci mbirum Amadou Ba ci jëmi boppam. Ma nga naan Amadou Ba pare na, nangu na, noppi na ngir def débat ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko fu mu ko bëggee, nu mu ko bëggee, waxtu wa mu ko soxla, noppi nanu. Libération yëgle kaay naan man ancien ministre bii di woo ci turu Alioune Sarr ci jëmi boppam laa la wax, wàcc nañ ko mu ñibbi këram ginnaaw topp ki nga doon toppee affaire escroquerie foncier. Yooyu Bougane Gueye Dany ku ne xam na ni weer wi ñu nekk di octobre, octobre rose ci jëmi boppam laa wax, da ko daan jëmmal, da ko daan dundal, da ci daan ànd ak jigéen ñi. Fi ne fi ne fi ne fi ne laa la wax, weer wi léegi mu jeex te ma nga ca kaso ba. L'informateur quotidien yëgle kaay naan man waa Sàmm Sa Kàddu nee nañu ko wàcc mu ñibbi këram. Keneen ka yëkkati ay kàddu di wax ni Bougane Gueye Dany nañu ko wàcc mu ñibbi ci këram, kooko Mamadou Lamine Massaly lay wuyoo, borom UNR. Ma nga naan Bougane Gueye Dany mii dañ koo tëj ci lu dul yoon. Moom Mamadou Lamine Massaly na ñëpp jóg mobiliser wu nag mën a wax stop, stop, stop li nga xamante ne moo di injustice. 5 sur 5 hebdo ñoo ko xamle. Ba nu ko laajee nag élection législative yi nu jëm, ana lan moo tax ni ko candidat, moom Mamadou Lamine Massaly ne soxloo ma immunité parlementaire. Massaly moom daal ne nañu libéré ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany ci ni mu gën a gaawee. Ñu dem léegi léegi ñu ngi doon wax waxi élection. Jean Baptiste Tine ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan man tere na nag képp koo xamante ne yor nga ab arme wala munition fii ba le 17 décembre, ne bu ko kenn yor di ko taxawaaloo ko càmbaaloo ci mbedd mi fii ak ñiy wote le 17 novembre, weer ginnaaw bu nu wotee. Dañuy tere ko yor arme ci mbedd mi, ku nu gis nga tee ko, des na la jàpp de. Bilaay yaa jàppale Sëñ Muntaxa Mbàkke Albachir, xer bu tee sàkket da cay daru, faaw nu woyal la nag sang bi. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir li mu def daal am na solo. 24 heures yëgle kaay naan man ee waay ndaw sàmba, Sëñ Muntaxa jàppale na ñi nga xamante ne ñoom la ndox ma nangu seeni kër fa Touba. 24 heures nag yëgle kaay naan man Sëñ Muntaxa ay ingénieur la mobiliser yóbbu ca Touba ngir ñu defar. La Dépêche républicaine yëgle kaay naan man xalifa bi kay la mu construire ca Touba moo neex.
Te ñépp ko soxla, muy 200 logements pour ñan ñi nga xam ne ñoom la ndox mi nangu seeni kër. Ñëw ci leneen, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Marine nationale daloo nan gan gu bees gu nu tuddee Kayoor. La ko tax a jóg nag du leen lu dul sàmm sunu ay waax, day sànni ay missile danay leer. Jëwrin jañu dox wàllum culture, maanaam mbay, monsieur Diagne, yëgle kaay gi naan maan la mu xamle moo di Sénégal gii ren dinañ am lu nu mësta am ci wàllum mbayum gerte, lu nu mësta teg gët kay des na ko gis. Dinañ def itam alerte boo xam ne day tax benn gerte du génn te raffiné wun ko. Hey, kuy liggéey ma gënal ku yor làmmiñam di wax. Waa du waykat baa ko wax ne di nga mere ku la deful dara de. Moo leese ko yëgle kaay loo ma indil nii, mu ne ma benn waay boo xamante ni laa ex détenu lañ ko mën a tuddee, maanaam koo xamante ni daa nekkoon ca kaso ba. Ay waay, nam fa nekk wana yéeme te doy waar. Waxe na sax aw turam ak santam, nee na waa ji Jóob la sant ci jëmi boppam. Ma nga naan ñàkk naa sama yaay ak sama baay ci jamono ji ma nekkee ci kaso bi, lii ñaaw. Jotuma assisté li nga xamante ne moo di denc gan yi denc sama yaay di ko suul, ndax ab oto amul woon ca Rëbës bu ma indi. Nee na nag génn naa waaye aw ma lu ma fajoo, génn naa waaye aw ma lu ma entretenir sama famille. Waaye waaye damaa bëgg nu dimbali ma ëpp te law. Ay waaye ku soxla ndimbal wax jar naa jàppale sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càggeen Diouf. Café daal balaa neex saf jar fur for tàng jër. Revue de presse du jour ko xamle buntum néegu kaw téef ba day daal di ubbeeku nag, ñu àndee ko ak xalaas maa waaru bi. Mbokk yi, bul coupé, bul dem, taxawal ma wax la kaa bu doy waar boo xamante ni ci réew mi la xewe. Ndaw si ñu dégg ñu naan jigéen ñi moom la ñu solo robb avocat firi jaay na ba firi jaay na ba, magam bu góor moo yëkkati ay kàddu wax ci mbir mi li mu ci xam. Nanu ko teewlu, man duma ci wax dara, duma ci sori, damay bàyyi ngeen déglu mag ji, après ngeen commentéral seen bopp wax li nga xamante noonu ngeen déggee kàddu yi mag ji wax.
Daf ko dóor, boole ko moom ak les agents de sécurité yi nekk ci district sanitaire yi. Ñett ñu escorté xale bi, mu ne xale bi malade mental la, nañ ko yóbbu Dakar. Donc man ma ñibbi si Dakar, ma ñëw, man ma ñibbi si Dakar, ànd man, sama yaay, sama rakk bu góor ak sama rakk bu jigéen, ñu dem Matam. Bi ñu nee Matam ba defal ko bagage ba pare, mu woo commandant, mu woote police, woo gendarmerie, gars yi ñëw. Bi ñu ñëwee, les autorités, noonu laa ko mën a woowee, moom ak moom, moom ak sama yaay, moom ak la petite, ñu toog ci bureau waa ji négocier, ñu wax bokk, ñu waxtaan. Fekkewu ma ko man, xaw ma lu ñu wax, mais daal il s'est avéré que commandant gendarmerie bi moom moo jël responsabilité ne nañ fa bàyyi xale bi, waa ji dafa juumoon, ainsi de suite. Donc sama yaay d'accord, ñu bàyyi ko fa. Biñ ko fa bàyyee di dem ñibbi, toog Touba di ndogu, la ma commencé envoyé message. Marie, je pense gis na message yi, wala xaw ma ndax yónnee naa ko ou pas. Mu ne ma commencé di saaga, me ne ko man góor laa quoi, du ma saagante ak yow. Bés boo bëggee ma ñëwaat Matam rek, dóoraatal xale bi. Mu ne ma soo bëggee xam lu may def sa rak, kaay fanaan fii tey ci guddi. Bi ma envoyé message boobu, ma won sama yaay message, me ne ko mère, gis nga, yéen a tax xale bi toog foofu noonu, lépp lu ko dal après yéen la. Wax ko xale bu jigéen bi. Donc xale bu jigéen bi moom, pour peut-être am garantie de waa ji du ko def dara, si la ko bàyyi ba muy sangu, mu vidéo ko. Loolu kese la, amul du daf ko amul vidéo bu mu publier ci internet wala vidéo bu mu def feneen wala dara. Daf ko bàyyi ba muy sangu rek, mu vidéo ko, ne ko faal tey jii boo ma defee dara wala lenn, man tamit ma publier sa vidéo. Coow li loolu la. Te vidéo bi, vidéo bu ñu def 25 mars 2024 la, lendemain élection.
Waaw, kaa bi dégg ngeen li ci waa ji jot a wax, mais ñun bëgg nañoo gën a xuus ba ci kanam. Moo tax defaat nañ ay recherche ba amaat beneen conversation boo xam ne waa ji def na ko ci réseaux sociaux yi. Conversation boobu tamit dañ leen koy tegal, ngeen déglu tamit li nga xamante ne moom la waa ji wax. Ba léegi ni nag waxi waa ji lañ leen di jox.
Moo ma bind message ne ma soo bëggee xam li may def sa rakk. En fait, toutes ces femmes là ne peuvent pas mentir. Jigéen ñi ñëpp mënuñu fen. Donc il faudrait que kii, maanaam déglu ko sax, c'est lui donner de l'importance. C'est un menteur hors pair. Mu ngi wax ne man maa ko bind ay message consort, je ne sais. Ma may leen benn exclusivité. Alioune Badara est reparti chez le procureur de Guédiawaye pour porter ma plainte man. Et le procureur là, procureur bi daf koo dàq ci biti, ne ko si je te revois à mon bureau, je te colle un procès. Na ñëw weddi loolu noonu. Je pense que lii réseaux sociaux la, man du ma fenal procureur wala dara. Na ñëw weddi loolu noonu. Est reparti chez le procureur pour ne ko man dama koy diffamer.
Man am naa plainte bu mu amoon tey police Parcelles te demul. Donc si les moi, maanaam si les hommes, xam nga sama rakk moom, biñ ko convoqué, elle est partie seule. Te Yàlla xam na ne su bëggoon génn dëkk bi, su ma waxoon man ma dagal ko billet le même jour mu génn dëkk bi. Biñ ko convoqué, elle est partie seule. Cybercriminalité déglu ko, mu dem ñibbi, ñu ne ko ñëwaatal le lendemain, mu delluwaat. Donc Alioune Badara moom, pourquoi il se cache? Na dem wuy ji police. Xam nga, c'est très facile de te cacher quelque part, wax ne non, dama nekk en mission, dama def lii, dama def lii, donc mënuma dem di fen. Na dem wuy ji police comme l'a fait ma sœur. Mu nekk plainte Matam bi dañ ko classé sans suite. Il ment. Le plainte de Matam n'a jamais été classé sans suite. Quand je suis allé à Matam, man personnellement, les AKS là, AKS yi laa njëkk a attaqué. Bi ma leen attaqué, dañ ne ma carrément c'est le docteur qui nous a dit que la fille dafa am problème mental, nañ ko yóbbu Dakar. Est-ce que dégg nga yow si koo xam ne ñaari yoon la ma mës a gis non si àdduna? Ñaari yoon la ma mës a dégg non si àdduna. Est-ce que dégg nga benn yoon ma tontu saaga? Man li ma koy wax toujours mooy man góor laa, du ma saagante. Boo bëggee ma ñëwaat rek dóoraatal. Donc te kooku mooy ñëw taxaw fii di victimiser wu, di wax ne non, ma sœur ne fait même pas 60 kilos. Kooku dafa mën a terroriser Alioune Badara. Moo jël taxi delluwaat tribunal pour porter ma plainte. Man boobu jàpp nañ sama rakk ba pare. Man dama ko mus a wax ne ko sa waay, sama rakk ngay noggatu, mais man ak yow kese, wallahi ñi nga xam laa xam, fi nga mën a dem laa mën a dem. Su ma la ëppalewul, ëppale woo ma. Mu ngi wax ne xaw ma lan. Gis nga message bi ma ko envoyé noonu le 13 ci guddi, dafa dem ci ay jigéen. Kenn ki sama moom belle-sœur la woon. Ñoom ñaar ñu waxante. Il s'est permis d'appeler des gens pour leur dire que man kër gu ma dëkk, maanaam Alioune Badara moo magee 2 ans. Kër gi ma dëkk, maa ngi fa dëkk depuis le 1er juin 2018. Sama kër la, maa ko moom, maa ko jënd, maa ko tabax. Mun a ñooñu que man kër gu ñu dëkk sax dañ ko loué.
Doy na waar de. Xawma ndax da ngeen luye wala luyewu leen, waaye lu ci am ba des daal mooy cas bi moom, li nga jot a yëkkati di ay kàddu jagleel ko sa goro bi lay nekk na ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu doy waar la ci li nga wax ni moom lay def sa rak et tout ça, ak cas bi nu mu demee selon li nga wax. Donc vidéo kon nit ñi naan vidéo boo xamante ni vidéo nangam nangam, fekk na vidéo bi daf ko bàyyi ba muy sangu, mu daal di ko filmer, tee ko comme arme ci li nga wax. En tout cas benn version boobu la ñu amagul ci cas boobu, moo tax duñ ci mën a sori yenn sori yi. Donc yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, dañ leen di bàyyi ngeen commentaire. Su ngeen commentaire, ngeen wax li nga xamante ni moo di seen xalaat ci mbir mi. Donc mbokk yi, ñu jaajëfal leen yéen ñëpp nag, kontaane leen, wax ni xalaas Maawaaru, ku ci bëgg a dugg rek am xalaas boo Maawaaru boo fa séenee jàllale, da nga ñuy envoyé message WhatsApp ci 78 453 48 86. Ma baamtu ko: 78 453 48 86. Bu ko defee nga jàllale sa xalaas Maawaaru. Voilà, tey nag damay nuyu de, tey damay nuyu, jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo commenté ñëpp. Doon naa ko wax démb ni leen suba dinaa leen nuyu, donc segam maa leen ko dikk, dinaa ko def rek. Waaw, mi ngi noonu. Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaxate ca pirum ndëri, sama xarit, maa ngi koy nuyu. Di bég ci képp koo xamante ni tamit nag yaa ngi may bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Di bég ci waa Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa Kaolack, Ndangaan. Ayca Pulo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Di bëggee Lahad Diop, sama xarit la, Salif Span, di bëggee Cheikh Wade, di bëggee bu baax a baax Fatoumata Bintu Diallo, Abdou Kane, sama yaay Ami Jabaay Bintu Saax, di bëggee bu baax a baax a baax a baax sama xarit bii, nee na ma am na solo, good job, macha Allah, kontaan naa ci yow. Cheikh Omar Diop itam, Cheikhou Kane, di bëggee bu baax a baax Cheikh Kayre du moins, di bëggee bu baax a baax El Hadj Sakho, Lamine Touré, maa ngi nuyu bu baax a baax Pulo, sama xarit la, maa ngi koy bëggee Baye Modou Yàdd, ñoom ñëpp sama nit yi, macha Allah. Mamadou Sow Diaw sama nit la, El Hadj Ba ak képp ku ñuy teewlu, Papa Diop, ñoom Omar Diallo, Dame Kunta, ah képp kuy commenté rek, Ousseynou Thiaw, El Hadj Ngom, ñëpp rek, ah Seynabou Seydou Ba du moins, Keba Dia, ñoom ñëpp. Waaw, Lat Fa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Michel Tine, borom monument jàmbaar, di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi day, doomi bàyyi, am di jàmm yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew di ñu teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di bëggee mama Marème, borom tegtal ak jàmmoo ci café ji, macha Allah, jënd na si, jënd na, macha Allah, jënd na si lu bare bare bare. Kon nag gars yi, café am na, ku bëgg a simbuleexu tamit message ñu. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.